Audu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala xayri qadimihi abdillah. Waltunawwir qalbi bi fatxin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ni ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fa seene del siwaat ak yéen ci beneen bind ci jataay yi ñu doon def mu tudd xam say farata. Ginnaaw leeral nañ lu jëm ci wàllu ndox yi nga xam ne moo doy ngir mën koo laabe ak yi nga xam ne doyut, ak waajtaay itam ni ko nit ki di defee, nga xam ne bu ci jógee moom it danañ yoonal ci moom mu jàppwaat ngir doog a mën a julli. Kon tey dañoo bëgg a ñëw ci wàllum njàpp, muy al wudu, ahkaamul wudu, lu jëm ci àtte njàpp. Mu doon loo xam ne sax na ci alquran, sax itam ci as-sunnatu nabawiya, njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba dee alquran, li nga xam ne mooy cosaanul yoon gi mu ko yoonal mi ngi ci suratul maida, fi sunu borom di waxee ni: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu. Kon loolu mooy cosaanu li nga xam ne mooy faratay njàpp. Bu ngeen yéenee jóg jëm ci julli, bu ngeen yéenee jóg jëm ci julli, na ngeen raxas seeni xar kanam ak seeni loxo ba ci conc ya, masa seeni bopp, raxas seeni tànk itam ba ca dojor ya. Bu dee alquran moom day indi li nga xam ne mooy asasiyaat yi, bu ko defee yi nga xam ne moo ci des di ci dolliku, li ci ëpp sunna lay doon ak yoo xam dañ koy gën a détaillé, waaye loolu mooy yi nga xam ne mooy cosaan yi. Sax na ci sunna itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na: laa yaqbalu llahu salaata man ahdatha xatta yatawadda. Laa yaqbalu llahu salaata man ahdatha xatta yatawadda. Yàlla du nangu julli koo xam dafa tojle mbate dafa jàppaat. Am na xadis boo xam ne du xadis Usmaan Ibnu Affaan la, ba mu yónnee ndox dafa jàpp comme niñ koy defee ñett ñett nii, ba noppi dal di wax ne ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Bam noppee dafa wax ne ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa misla wudu'i hada, thumma qaal: man tawaddaa naxwa wudu'i hada thumma salla rak'atayn la yuxadditu fihima nafsahu gafara allahu lahu ma taqaddama min danbih. Dafa wax ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu njàpp kem sama njàpp mi, bam noppee dal di julli ñaari rakka. Astaghfirullah, dafa wax ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp kem sama njàpp mi ba noppi dal di wax ne képp koo xam ne jàpp na njàpp mu niroog sama njàpp mi ba noppi julli ñaari rakka yoo xam ni du ci wax ak xelam, ñaar maanaam ñaari rakka yoo xam ne daf koy teewlu, sunu boroom dana ko jéggal la weesu woon ci ay bàkkaaram. Am xadis yu bare bare yu koy tegtale yoo xam dafay wane ne am njàpp moom dafay tàggale nit ak i bàkkaar. Waaye dañuy ñëw nag wax ci yenn ci njàpp yi nga xam ne ba lu ñuy ñëw ci àttee njàpp dëgg-dëgg ak i farataam ak sunnaam, dañuy wax xeeti njàpp yi nga xam ne moo am ak yi nga xam ne mënees na ciy julli farata ak yi nga xam ni mënees su ciy jullee farata, ndax dafa bari ay sew-sew yu ci nekk, ay àtte yoo xam ni ak i tafasil, ay détails yoo xam leen ni ci fuqaha yi ñëw nañ ci. Am na ci yooyu juróom benn njàpp yoo xam ni dañ naa nit ki mën na cee julli farata, mën cee julli sunna. Ñenn ñi daanañ ko tënk ci baatub sanarji'ukum, sanarji'ukum wala boog sanurji'ukum. Bu dee siin gi ñu ngi ci jublu salaatu sunna, maanaam julli goo xam ne julli sunna la. Julli sunna mooy lu mel ni ki witar ak julli ki ayit ak julli kusuuf ak xusuuf ak yu ni demee, donte am na ci yoo xam ne ñëwaat na ci biir tënk bi. Noon gi ci sanarji'ukum ñu ngi ci namm naafila, julli naafila lu mel ni ki lu mel ni ki nuyu jàkka, lu mel ni ki julli yoor yoor ak yenn ci yooyu, ak lu mel ni ki julli naafila weeru koor, yenn ci yooyu nga xam ne ay nawaafil lañ koy tuddee te àggul ci sunna. Ak li ñuy tuddee raxiba itam des na ko faral di tuddee ñaari rakkaay fajar.
Yooyu boo ci jàppal rek, bu la ci jullik farata fekkee, bu la neexee mën nga ko jullil ci njàpp moomee. Bu dee ayin gi ñu ngi ci namm jullik ayit, bu dee kaaf gi ñu ngi ci namm salaatul kusuuf, mooy muurug jant bi, waaye xusuuf day duggaale ci biir, mooy muurug weer wi. Bu dee miim nga xam ne moo ci mujj, ñu namm ci massu mushafin, koo xam ni dafa xam ne kaamil kenn du ko laal te yoroo am njàpp, ndax laa yamassuhu ilal mutahharuun, innahu la qur'aanun karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al mutahharuun ci suuratul waaqia. Moo xam ni kon dafa war a jàpp ngir doog a mën a laal kaamil bi. Bu fekkee dafa jàpp ngir loolu, ba tey njàpp moom mën na cee julli jullik farata, mën cee julli jullik naafila. Kon juróom benn yooyu la. Waaye am na ci lu mat juróomi julli yoo xam ni sañee su cee julli jullik farata, dees ci julli. Bi ci njëkk moom des na ko tënk itam ci naq tamisu, naq tamisu bizaayi noon gi ci namm wudu naw mi, koo xam dafa jàppoon rek ngir nelaw, te jàpp itam jàppum nelaw ngir fanaanoo ko, ba tey lu bari ay ngëneel la. Am nañ ci tegtal boo delloo ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wax ni man baata tahiran fi baata fi shi'aarihi malakun la yastayqizu illa qaala al malak allahumma ixfir li abdika fulanan fa innahu baata tahira. Képp koo xam dafa fanaanoo akum laab akuk laab, ñenn ñi fi rek koo xam dafa fanaanee jàpp, nee na malaaka day am malaaka moo xam day fanaan ci njiit laayam, du yeewu ci guddi gi lu dul malaaka mi day wax ne yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal sa jaam bi diw, ndax moom de dafa fanaanoo aku laab. Am na foo xam ne it da cee wax ne ida atayta madjaaka fa tawadda wuduaka li sola, booy tëdd ni nga war a def ngir sàmmwanteeg teggin yi nga xam ne mooy teggini lislaam. Mu ne bu fekkee da ngaa ñëwal sa tëdduwaay, fekkee yaa ngi tëdd, na nga jàpp kem njàppum ni ngay jullee, dal di doo ko wax la nga xam ne moom ngay léemook yi nga xam ne moo ca dollee ko yépp. Kon foofu dafa mel ni digle la. Kon jàpp ngir fanaanoo ko lu baax la, waaye nag njàpp moom nga xam ne danga koy jàpp ngir nelaw moom mënoo cee julli. Xaaf gi ñu ngi ci namm xiraa, koo xam dafa jàppoon ngir jàng rek, ngir jàng wala liir wala yu ni demee, ba tey njàpp la moo xam ne mënee su cee julli. Taa gi ñu ngi ci namm tabarrut, koo xam dafa tàngoon ci moom, mu ne xaaral ma dem jàpp ngir samay cër xaw a seddu tuuti, ngir wàññi tàngooru yaram bi, ba tey mënee su cee julli moom jàpp moomu. Miim gi ñu ngi ko tënkee ci mulaqaatu xaakim, mooy dajeek xaakim. Mag ñi dañ ko daa def buñ masaan di bëgg a daje wala ba ñu am audience ak koo xam ni kilifa la wala buur la, sultaan wala yu demee noonu, dañuy jàpp ngir suñ borom defal leen hayba. Njàpp moom ba tey mënee si cee julli. Bi ci topp mooy ziyaara, njàpp moo xam danga ko def ngir siyaara, moo xam siyaara ji waaju baax wala siyaara ay sëkk wala yu demee noonu, ba tey njàpp la moo xam ne moom itam mënee su cee julli. Yooyu mooy yi nga xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ko, mooy yi nga xam ni njàpp yi nga xam ne mënees na cee julli ak njàpp yi nga xam ne sañee su cee julli jullik farata, ndir si julli itam na ko noonu jullik naafila. Sopp nañ lool itam nit ki taqookum njàpp. Ka taqookum njàpp liñ ci namm mooy waxtu woo xamee ni sobe génn na ci moom rek, waxtu woo xam ne sobe génn na ci moom, bu duggee ci ay toilette ba génn mu daal di jàpp. Nga xam ne moo xam day tukkeek wala muy doxi aajoog wala mu nekk ci mbooloo ak lu mën a doon rek, njàpp moom da koy dimbali ci lu baree bari. Saxoog njàpp, taqoog am njàpp dafay wane sellu nit ka, waaye lu baax la itam, te itam dana ko fegal lu bari, dana yombal ci moom lu bari itam. Am na itam xadis bu koy tegtale boo xam ni xadisu Bilaal boobu, Bilaal ibn Rabax siiw na. Xëyee benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko bi ma sabaxtani ilal janna fa inni sami'tu xasxasataka wala xasxasata na'lika fil janna. Yonent bi naa ko lan nga ma jiitoo aljanna, ndax dugg naa fa, ndax dugg naa àjjana dégg sa dàll yi ni muy riire, daal dégg sa téppi téppi dàll yi comme kuy dox rek, dàll yi ni muy riire, moom ko dégg naa ko aljanna. Xalaatee xalaat daal ne ko li ma mën a xam daal mooy duma tojle lu dul jàpp naa, duma jàpp itam lu dul julli naa ci ñaari rakka. Kon nga xam taxookum jàpp baax na, waaye itam saa boo jàppee njàpp mu bees rek, njàpp mi nga bañ koo neenal, moo xam yor yor la, moo xam digg bëccëg li, wépp waxtu woo xam dagan naa naafila rek, saa boo jàppee ba noppi Ngir nga bañ a neenal njàpp ma, bu ko defee nga julli ci julli ñaari rakka, wala boog nga julli ci ñaari rakka, wala la nga xam ne moo gën a jàppande ci yow rek. Ndax dafa bokk ci naafile yi nga xam ne lañ tuddee an nawaafil zawaatul asbaab, naafile yi nga xam dafa am sabab. Lu mel ni ki dugg nga jàkka, dugg nga dugg ci jàkka ja moo waral ngay julli, mooy tahiyatul masjid. Waaye booy julli itam te fekk nga jàpp, ba tey dafa mel ni julli ga daa am lu ko waral. Li ko sabab mooy njàpp mi nga xam ne jàpp nga ko te bëggoo koo neenal noonu, bu ko defee nga julli ci ñaar rakka, moom it ba tey lu am solo la. Bu ko defee kon buñ jógee foofu dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy faratay njàpp. Kon bu ñu waxee ay farata mooy yi nga xam ne mënu cee ñàkk, nga xam ne ay ponk la ci, bu ci nit ki bàyyi rek boobaa jaamu Yàlla ga mën naa yàqu. Wuute nag ay sunna, ndax sunna moom buñ ko waxee mooy yi nga xam ni boo ko defee day gën a mat, boo ko defee day gën a mat, gën a sell, gën a dëppoo ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ngëneel yi itam mooy yi nga xam ne moom dañ ko cee sopp rek mu cee indi ngëneel, waaye bàyyi ko du tax jaamu Yàlla ga yàqu. Bu ko defee ay farataam juróom-ñaar la ci lu ëpp ci li nga xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko. Te aaya bi ñu jàngoon léegi nga xam ne moom la ñeneen ñu tuddee ayatul wudu wala ayatu tahaara, dañ ko yi déggaale ci biir. Yaa ayyuha alladina amanu Isa qumtumu ila salaa. Boroom xam-xam yi niñ koy taawile mooy waxtu bu ngeen nammee jóg jëm ci julli. Kon iraada googu mën a alqasd day dugg foofu, mooy jublu gi nga ko jublu. Bu ko defee boobaa ko ñu ne kon yéene, yéene mooy la ci jiitu, ndax an niyatu asaasu kulli amalil ibada, yéene mooy fondement bépp jëfi jaamu Yàlla. La ca topp ba dee farata yi la ñuy lim. Ginnaaw bu ñu waxee yéene ca farata ya, ban cee faral di teg ci ab lim mooy sëlmu, te mooy raxas sa xar kanam ba mu daj ci guddaay bi ak yaatuwaay bi yépp. Guddaay bi mi ngi tàmbalee fa ca jëba fa nga xam ne rek fa la kawari bopp ba tàmbalee jëm ca ginnaaw, fa nga xam ni ca jëba fa kawar ga tàmbalee rek, bu ko defee foofu fa nga xam ne fa la kawar ga tàmbalee. Xam nga fa kawar ga tàmbalee jëm ci ginnaaw, loolu mooy bopp bi, waaye la fa tàmbalee ci jëbi nag jëm di wàcc ci suuf, loolu la ñuy tuddee xar kanam. Foofa la guddaay xar kanam gi tàmbalee ba ca sikkim ba. Yaatuwaay bi da waaye yaatuwaay bi itam mooy diggante nopp ba ca beneen nopp ba, bu ko defee nga raxas ko ba mu daj ñetti yoon. Am na sax ñuy wax ni foofu lañ soppee nga tàbbal fi yéene njàpp. Loo tax Alquran indi na ko faxsilu wujuhakum. Ñetteelu farata bi mooy raxas say loxo ba ci say conc. Am na ñoo xam dañ koy limité, nga xam ne dañuy bëgg ndox mi yem ci conc yi nga xam du ko weesu, waaye limité googu day xaw a métti ni ko borom risaal di waxee. Waaye li gën a noppale mooy conc yi na dugg ci biir raxas ga, conc yi danga koy dugal ci biir raxas gi, nga def ko ba muy ñetti yoon, mooy ñetteel boo aydiyakum ilal marafiq. Bi ci topp mooy masa bopp, moom dem gi mooy farata, waaye delloo si bu sunna la. Bi ci topp mooy wa arjulakum ilal ka'bayni, te mooy nga raxas say tànk ba ca dojor ya, mooy ñaari yax yu dëgër yooyu nga xam ne moo la këkkaaral rek boo weesoo ndëgguli, ñaari yax yooyu nga xam ne moom mooy séq yel bi, loolu lañ tuddee alkaab, moom la ñuy jamonoon na alkaabayni. Boo ko defee nga raxas say tànk ba foofu. Yeneen yi ci des dañ koy déggaale ci biir aaya boobu, mooy li ñuy tuddee addal ko wal fawr. Ndax xam nga al maanaam bu ñu jëfandikoo baatu al xas la, xas la nekkul loo xam da ngay jël ndox ma dal di sotti ci cër ba, waaye boo ko ci sottee da ngay bombaale, te al xas la lay jëfandikoo. Faxsilu wujuhakum, kon raxas ak addal ka dañuy ànd, te mooy ragg. Foo sotti ndox ma bu ko defee nga jaarale fa sab loxo dal koy ragg bomb ko. Al fawru itam day duggaale ci biir. Ida xumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq, gisoo waaw yi nga xam ne daf koy indi, maanaam muy atf. Atf li muy tekki foofu mooy boo defee cër bii na nga dal def cër bii. Boo ko defee loolu boo ko boolee lim lay jox mooy lan dañuy tuddee al fawru, te mooy nga toftale ko lépp nga defandoo ko aw yoon. Xam naa bu dee wàllu toftale gi ak ni nga xamee ni la nekk waajib, am na yeneen détails yu ci aju, waaye xam naa dañuy teg foofu sunu baaram yamandi foofu. Buñ dellusiwaatee incha allah la ca aju ci ay détails ak ay sew-sew yu ñu wala leeral, bu ko defee ñu leeralaale ko incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.